Oustaz, ñii naan Pape Hann. Maanaam Fatiha am na 30 tur te benn bokku ceeg sa morom. Te ci turu Fatiha yooyu, bi njëkk mooy Fatihatu, bi ci topp Fatihatul Kitab. Dinañ ko woowee Ummul Kitab, dinañ ko woowee Alquranul Azim, dinañ ko woowee Sab'ul Masani, dinañ ko woowee Alwaafiyatu, dinañ ko woowee Alwaaqiyatu, dinañ ko woowee Alkanzu, dinañ ko woote Alkaafiyatu, dinañ ko woowee Al Asasa, dinañ ko woowee An Nuuru, dinañ ko woowee Suuratul Hamdi, dinañ ko woowee Suuratul Shukri, dinañ ko woowee Suuratul Hamdi Ula, dinañ ko woowee Suuratul Hamdil Xasri, dinañ ko woowee Ar Ruqiya, dinañ ko woowee Ashifaawu, dinañ ko woowee Ashaafiya, dinañ ko woowee Suuratul Salaat.
Moom Fatiha.
Moom Fatiha, yooyu yëpp ci Fatiha la bokk.
Parce que Yàlla dégg naa bu lay jox da lay comme bu lay jox enveloppe. Bu lay nëbb enveloppe, da lay jox enveloppe. Ba nga xam ni doo xalaat ni lii la la war a seetloo.
Léegi nag siiwuk Fatiha, siiwam moom la ko Yàlla nëbbe. Léegi nag moo tax fi ne li ci nekk ci ay secret, maanaam fii ba maanaam ba 3 at ci kanam, ci man li ma ci xam, li ma Yàlla sédde ma xam ko ci, fii ba 3 at ci kanam, bis bu ne mën naa cee wax loo xamante ne nii du jeex, moom Fatihatul Kitaab.
Ci Fatiha rek.
Moom Fatihatul Kitaab. Léegi nag comme waxtu wi dañoo tànc.
Waaw.
Aaya bi ci njëkk mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Alaaji Pap, alhamdulillahi rabbil alamin boo ko adadee da lay jox 582.
582.
582. Boo jëlee 582 nga diviser ko par 2, day jàpp 291. 291 mooy nafaxatul yawm.
Njëriñal bis bi.
Njëriñal bis bi. Léegi nag ki nga xamante ne ni Yàlla daa dogal adduna njatt ko.
Koo xam ne ay mbiram dafa dëgër.
Dafa dëgër, mënta am xaalis, mënta am bayre, mënta am wërsëg, maanaam mbiram dëgër, na jàpp huwallahu ahad allahu samad.
Huwallahu Yéen a ngi bind.
ahad.
Huwallahu ahad.
Allahu samad.
Allahu samad.
Loolu boo ko calculé mooy 291.
Waaw.
Boo ko multiplier par 2 nag mooy 280, mooy 582. Alaaji Pape, maay maye.
Da nga koy wird wala?
Li ngay wird moom laay ñëw. Nafaxatul yow mi mooy huwallahu ahad allahu samad, huwallahu ahad allahu samad, moom ngay def 291.
291.
Léegi nag ki nga xamante ni daa bëgg Yàlla moom dimbali ko, maanaam addunaam baax, allaaxiraam baax, aajo ju mu am bu ko jullee julli gi may joxe, bi may waaj a joxe nii ci alhamdulilahi rabbil alamin, sunu borom day faj loolu moom. Kon dama ne huwallahu ahad allahu samad. Léegi huwa moo njëkk. Da ngay njëkk a julli ñaari rakka, rakka bu ne nga tari ci Fatiha ak 11 sóoratul Ixlaas.
11 Lixlaas.
Waaw.
Muy rakka bu njëkk bi.
Waaw, rakka bu njëkk bi. Bu ñaaree bi tamit Fatiha ak 11 Lixlaas, nga sëlmal. Après nga demaat ci deuxième rakka bi. Fatiha ngay tari ak 66 sóoratul Ixlaas.
66 Lixlaas.
66 Lixlaas. Nga demaat ci deuxième rakka bi, tariwaat Fatiha 66 Lixlaas, nga sëlmal. Kon ñaar dem na. Mu des ñett. Léegi huwa dem na, allahu dem na, ahad. Léegi troisième rakka bi da ngay def Fatiha 13 Lixlaas deux, beneen bi ci topp nga def Fatiha 13 Lixlaas, nga sëlmal.
Léegi am nga ñetti sëlmal.
Am nga ñetti sëlmal. Ñeenteelu sëlmal bi Fatiha ngay def 66 Lixlaas, defaat Fatiha 66 Lixlaas, sëlmal. Mu des benn. Léegi boobu nag da ngay def Fatiha 135 Lixlaas, maanaam rakka bu ci nekk 135.
Maanaam ci taxawaay bi ngay def Fatiha.
Waaw.
Mën nga yor sa kurus sax.
Waaw, def 135 Waaw, deuxième bi tamit nga defaat 135 Lixlaas.
def 135 Lixlaas.
Boo paree loolu lépp, boo ko dajalee mooy nekk alhamdulillahi rabbil alamin, mooy 582. Léegi boo sëlmalee ci dernier rakka bi, da ngay toog nga jël sa kurus nga def alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin ba mu mat 582.
582.
Waaw.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, léegi nag boo noppee nag nga jàng juróom-ñaari salaatul fatiha, nga ñaan mboolem loo bëgg. Aajo ji lu mu mën a doon, sunu borom dana la ko fajal. Aajo ji lu mu mën a doon rek, sunu borom dana la ko fajal. Boobu mooy naafila bu njëkk bi. Beneen naafila bi ci topp mooy fatiha 100 yoon la.
Kenn am sa fay.
Waaye nii lañ koy jàngee: da ngay def 21 boo jullee suba. Waaye boo ñëwee ci arrahmaani rahim, comme boo jàngee alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Xam nga loolu mooy fatiha bi.
Mooy Fatiha.
Léegi nag nii ngay def: Da ngay def alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, boo nga taxaw, mboolem loo bëgg a ñaan, yaa xam ci aloof nga koy ñaan wala ci bambara wala ci séeréer, nga ñaan ko ci arrahmaani rahim bi. Après nga continuer arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da ngay taxaw, ñaanaatal loo bëgg nga ñaan ko. Léegi nga ni ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Xam nga muy benn. Nga continuer ko noonu, nga koy continuer ba 21 yi mat ci suba si.
Allahu akbar.
Boo jullee tisbaar, nga def ko 22. Nga julli tàkkusaan, nga def ko 23. Nga julli timis, nga def ko 24. Boo jullee gee, nga def ko 10. Loolu yëpp boo ko boolee mooy 100 fatiha. Léegi nga topp ko ba mu mat 7 fan, incha allahu rabbi, sunu borom day faj sa aajo ji ci maanaam ci zahir, faj ko ci batin.
Maanaam rakka boo taxaw da ngay def fatiha.
Waaw.
Ba ci alhamdulillahi rabbil, boo ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmaani rahim ngay Waaw.
arrahmaani rahim ngay taxaw. Ñaan sa soxla.
Soxla sax bu la neexee nga ne Yàlla may ma oto, may ma kër, may ma nangam, may ma nangam, loo ko ñaan ci diggante boobu, arrahmaani rahim ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fa ngay ñaane.
Fa ngay ñaane.
Léegi nag boo ko defee ba mu mat noonu ma ko waxee, sunu borom dana faj sa aajo zahir, faj ko ci baatin.
Mais basmala.
Bala ñu dugg ci basmala, am na beneen ñaari ràkka yoo xam ni dama bëgg ku ne at mu ne, donte da nga koy def benn yoon ci sa dund, di nga dem ba sa wërsëg dootoo xam nu mu toll.
Ah.
Waaw.
Pape, xaw ma ndax yéen a ngi déggam déedéet. Dégg nga li mu wax?
Maanaam ñaari ràkka yi.
Ñaari rakka.
Niñ koy jullee.
Waaw.
Mooy benn bu ci nekk, maanaam amul ay subhanallah ak ay taayaak yooyu.
Waaw.
Comme ni ngay jullee salaatul tasbih, noonu nga koy jullee, mais fatiha ngay tari. Boo ne allahu akbar, da ngay tari fatiha ñetti yoon. Boo rukkooxee, nga tari fatiha ñetti yoon. Nga jóg taxaw, tari fatiha ñetti yoon. Nga sujjoot, tari fatiha ñetti yoon. Toog, tari fatiha ñetti yoon. Sujjootaat, tari fatiha ñetti yoon. Jóg taxaw, tari fatiha ñetti yoon. Noonu nga koy toppee, maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari.
Allahu akbar.
Heure boo toogee di taaye it, doo wax attahiyatullahi, may fatiha ngay tari ñetti yoon. Après nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def Fatiha ngay tari ñetti yoon, waaw.
Maanaam ci taaye bi fatiha ngay def.
Boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatiha. Ñaanal loo bëgg it, moom sunu borom da koy faj ci saasi, moom fatiha. Fan yële doon naa joxe 1000 fatiha. Ndax 1000 fatiha li tax ma joxe ko, man maa ko xam. Ndax kenn ku ci nekk booy wax ni nangam day jariñ, xoolal ndax yow mi koy wax jariñ na la wala jëriñu la. Dama ne la képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga sax.
Bismillah. Da nga bëgg xewal, da nga bëgg wërsëg, da nga bëgg ubbeeku, moo xam si wàllu asaar wala wàllu gàncax. Kon gaaw abonné ci suñu chaîne bi, da nga bës cloche de notification bi.